Noonu naan fii coow dina fi am ak nangam na, ñooñu ñëpp dañ doon wut visibilité. En tout cas daal, fi mu ko jàpp fi la ba pare. Nit ni mu déparé tamit baax na, parce que tamit gis nañ ni mi ngi nuru nañu kuy wéy ci ndigal, parce que bu fekkoon ni demul ci ndigal, da ngay gis ni day nekk fii ci foire bi, dajale ñim fi dajale ba pare, mel ni mbaxal muy bax. Tey mu wax lii, suba mu wax lee, wala mu wax fi lu rëy lu xam ne nit ñi dañuy génn di ko waxtaane. Ba léegi loolu amagul ko. Foire baa ngi dox si normal, ay jigéeni kese ñu ngi fi, ñëpp a ngi fiy gis seen bopp, Jakarta maan yeeg ñëpp ba ci yéen ñii. Kon kay sant Yàlla, wax dëgg Yàlla. Ñii ñëw di ko yàq daal la ñuy wax ni ñu bàyyi li ñuy jéem a yàq, parce que foire ñu créé ko, ngay ñëw di sàcc ak di def yëf ak nangam nangam. En tout cas Maman Vulgaire daal, fi mu ko téye daal baax na, na ko fa téye, wax dëgg Yàlla. Waaw, bu mu déglu kenn, loolu mooy affaire bi. Parce que soo gisee coow li, li ko jur yëpp mooy ànd contre Maman Vulgaire yi, ñi nga xam ne dañoo nekk dëkk ba, ay genre Californie yi, ay Adamo, ay Ahmed Cissé, naa fekk yooyu, ñooñu dong ñoo nekk ci coow yi. Di bu ñaari jigéen coowee ñu dugg ci naan dañ leen di jaxase, loolu rek laa gis.
D'accord, gis nañu aussi tamit jiital gi mu jiital ki nga xam ne moom moo di Bijou Ngoné, ñu bëri di wax ne que moomul foire bi, dafa maanaam dañ ko ràng ak yu demee noonu, dox ay waxu yàq ak di salté. Lan la loolu?
Waa, xam nga tey dama lay wax benn affaire. Gis naa ñii contre Maman Vulgaire, ñi ngi ci beneen domaine boo xam ni suñu demee, parce que xam nga tey boo nee dañ koo ràng bagage yi, yow da nga am sa bagage yi bopp, mais xam nga yow nee nga am nga sa fond bopp, mais moom dañ ko ràng bagage yi. Kuñ ràng bagage am na alal ak nit ñi. Yow mi am sa bagage kese, amoo nit ñi, waxal rek, amoo nit ñi. Kon loolu sant Yàlla la, am na wala amut. Ba pare da ngay seet ni gis nga ñi doon coow ci ginnaaw, dama nga xooli leen ba xam sponsor yi daan ànd ak ñoom ànd na noog ñoom. Ba pare da ngeen di demaat xool ñooñu situation bi ñu nekkoon, oto ya ñu yoroon ak yooyu yëpp yoratuñ ko. Li nekkoon seen ginnaaw anam non, damay junj rek. Li nekkoon ci ginnaaw ñi nga doon xam ñii mbaqi mbaqi, tey jii kenn nekkatu fa, parce que tey sponsor yi ak ñiy def marketing dañoo gis Maman Vulgaire fulla ak fayda, ñu ñëw ànd ak moom. Waxal rek loolu la, parce que tey ñooñu noonu nekk di coow lii, occasion bi Maman Vulgaire am, ñoom amoon nañ ko, exploité wuñ ko, moom mu am ko, exploité ko. Lu si ana lan noo ci des? Waxal rek. Nga bëgg di wër naan dañ koo ràng bagage yeeg, yow ñëwal ñu ràng la bagage yi. Ràngu nga bagage ba pare, nit ki boo nee yaa ko def li mu doon, yaa ngi dégg, yow nee nga li mu doon yaa ko ko def, mais yaa ko def li mu doon ba pare nga toppaat ci di wax. Waxal rek. Wala ni mu mel neexu la. Non, xawma, damay wax rek wax yi nga xam ne damay gis ni nit ñi dañ koy teg ci kawam. Lu dëgg, nit ki daal boo nee yaa ko créé, mu créé yëfi boppam di dem, man awma dara, defe naa ne yow waratoo cee teg dara. Mais bu fekkee yaa ngi ciy teg dara, kooku nekkatul yëfu concurrent, yëfi soxor la, iñaan, waaw.
Mais gis nañu tamit heure bi daaw li nga xamante ni moom moo di foire, maman amoon na si problème mu kuus ak xëcc ak ñoo di tey mu daal di indi foire bu toll nii. Li nga xamante ni am na ci année bi, naka koo jàngat?
Waaw, xam nga Maman Vulgaire dafa am ñaari affaire yu mu def ci internet. Maman Vulgaire dafa jooy ci internet ba ñëpp yërëm, mu ñëwaat ree ci nii. Waxal rek, daaw xam nga jooyoon na ci ndax lu ko naqari, tey da cee ree, ñëpp di gis. Du dëgg? Kon sant Yàlla la. Tey ñu am na ñoo xam ne tey ñu ngi si pouvoir bi, wax nañ ko lu ne, te tey ñu ngi ñëw ànd ak moom. Du dëgg? Moo tax muñ rek ay dëgg, muñ bañ a tontonte, yooyu yëpp boo ko dee def, xam nga di nga yegg fa nga jëm. Mais bu fekkee da ngay dem golo gu jóg nga tàccu, di nga tàccu ba sa loxo yi booy. Moo tax ñenn ñi seen loxo booy na, mënatuñ tàccu, mënatuñ tàccu. Loolu mooy wax bi, waaw.
Maman dafa def confrontation ak Bijou Ngoné.
Waaw.
Ñu laaj ko ci diggante moom Mame Ndiaye.
Waaw.
Ak Bijou Ngoné mu jegee Mame Ndiaye.
Waaw.
Mu ne moom xam nga juboo nañ, waaye Yàlla dafa def kenn ku ne nga nekk sa ruq di liggéey.
Waaw.
Moom jàpp na ne loolu mooy wéy, te loolu moom la fas yéene mu wéy.
Waaw.
Ñenn ci Sénégalais yi ne dafa jub ci communication.
Waaw.
Lan moo tax bëggul delluwaat ak ànd ak maman wala Mame Ndiaye du moins ba mu bëgg taxaw moom dafa bëgg ber yoon, moom juboo nañ, lan moo tax bëgg ànd?
Waaw, xam nga juboo du far force. Du nga xam ne, xam nga tey ki nga xam ne boo musaana xëy suba teel mooy fëgg sa bunt, boo defee sa marchandise mu feccal la, boo defee sa marchandise mu jaayal la, nga dem ba mu toll ne yow nga bëgg ci lan? Yow ñun ñëpp xarit lañ, mais bu guddi jotee ku nekk tëddi sa néeg. Parce que booy seet ñi doon topp foofu yëpp, menn Maman Vulgaire moo ci gëm boppam, toll ni moom. Déet, damay jàpp yow doo ngay mbër, ah, kenn warul doon mbër yow.
Waxa yow dong la fi Yàlla nekkal kenn, Yàlla waru fi nekkal kenn. Parce que tey ñooñu noonu biñ nekkee fi ñu nekk, am na ñu nekkoon ci internet bi di leen wax moytu leen lii, moytu leen lii. Mais liñ la doon moytuloo nga gisuloo ko, nga dem ba daanu ci loolu. Wax dëgg Yàlla, kon kan moo lay yëkkati? Ba pare coow bu xasee dugg ci ay wàllum police, wàllum yoon, wàllum famille dugg ci àndaat bi, est-ce que dina jub? Ba pare tey ñaari femmes yi dafa am clan bu dem ànd ak kële, am clan bu ànd ak kii. Léegi ndax kii day bàyyi clan fekk ci clan be? Léegi ñeel ñi la ñu bàyyi seen clan ñëw fekk si ko, duñ ko def.
Mais Jimbori, am na ñu ne ni mu waxee warul waxee noonu, parce que nu mel tey Mame Ndiaye moom moo ko def.
Déedéet, nit lu waay doon nit a ko ko def, lu waay doon nit a ko ko def, loolu du dëgg. Noo mel rek nit a la ko def. Loo fi gis lu magam am, amoon na fi lu ndawam, du dëgg. Te lépp lu mag yor, bu gëstoo gisul xale la mu yor day naax saay. Wax ma kan fii moo xëy rek dox, waxal. Mais yow voilà, ñu nekkoon ci femme bi bari na. Kenn nit moom kenn dong moo fa jóge mel nii mu mel. Lu tax ñeneen ñi waxu leen ñu wax kii kese? Kon daal ànd bi kenn warul tekki dara, gëm sa bopp daal waroo ko def. Yow da nga war a nekk suq en vie. Yow da doon def suq, léegi nekk na mbër. Modou Lo mii ngeen gis ci écurie la jóge, Balla Gaye ci écurie la jóge, waxal. Mais kii jóge na ci écurie dem, mais mu mel ni daal leneen la quoi. Ay nit di génn di ko wax lu ñaaw, ay sa doom yi lii, ay sa jëkkër ji lii. Am na cukkutu jëkkër sax bu génnaat di naan nangam nangam. Dama lay wax benn affaire, nangu lu Yàlla dogal dafa baax ci nit. Léeg-léeg nit na la dafa feebar, fekk daa bañ lu Yàlla dogal. Boo bañee lu Yàlla dogal, loolu feebar la.
Ci jëkkër ji moom nga wax ci, parce que moment wax na ci, tontu na ci, nee na jëkkër ji du ñu dégg, jotuñoo déggante, mais bu bëggee jot wala mu bëgg a gis ay doomam na dem ci sama nijaay.
Non, xam nga tey ma wax la dara, jëkkër ji ñan ñoo ko ñoddi indi ko ci internet bi?
Waaw, laaj bëri rek.
Parce que déedéet, ñi ko ñoddi indi ko ci internet bi, ñooñu biñ doon tër mama, ñoom ñoo doon ñàdd. Waxal rek, parce que bu jaaroon ci ku sopp mama du nangu mu toog foofu di communiquer ay doom. Am na wala amul? Yow bi ngay dem bàyyi woo fi doom, nga ñëw doom juddu sa ginnaaw, noo war a def? Mais dañ koo téye di ko waxloo. Waxloo mooy lan? Parce que ànd nañ contre ko, bu koo daaneel, moo tax ñu indi jëkkër ji. Ñoom Kaliphone mi indi jëkkër ji, bëgg a def benn communication bu xam ne day tax ñu bàyyi femme bi. Far kooku sax si la gën a suux. Nit ki buñ la kilifa moo la ko mayoon, dem nga ba ñëw, yow sax yaa waroon léeg-léeg nga jaar ca baas ba nuyu nuyulu naan ko damaa jaaroon boor yi, ana xale yi, mu ne la mi ngi fi, nga jaar ñam ci tuuti, ñam ci tuuti ci sa bët. Mais ñëw di jéem a forcer, mais loolu munta nekk.
Bala ngay tëj, moment donné heure bi daaw ci tabaski gi.
Waaw.
Dama daan toog terrain APEX di jooy wéet ak suñu borom.
Waaw.
Du ma am sax loo xam ne ni dinaa ko fayee samay bopp.
Waaw.
Te Yàlla ma woote nit ñi, mbooloo mi, su ma sigee sax damay tiit.
Waaw.
Ban message la lay jox?
Non, xam nga bu respecté li muy def du ko gaaw a ñàkk. Dama ne xam nga moom jooy na.